Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum sama waa kër, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Man la Mama Africa, nuyu naa leen lu bare bare. Mbokk yi, dama ñëw nag indi leen tey nokkas. Waaw kay, nokkas bi daal la ngi nii, ñu ñëw rek defar suñuy nokkas. Lii suñu persil la, suñu pooro, gis ngeen suñuy, gis ngeen poivron yi, ah, ñoo nekk nii. Gis ngeen suñu nokkas bu baax la ñu bëgg ñoo defar. Laurier yaa ngi noonu ci pot bi. Gis ngeen bii boo laurier bi nga xam ne bu xaw a tooy bi la, bii bu wow bi. Ah, kaani xeeñ baa ngi noonu ak laaj bi. Waaw, laaj yi yëpp nag ci la jëm, ndax nokkas moom yéen a ma gën a xam. Ak kaani bu sew bi ci la jëm, macha Allah. Gis ngeen kaani xeeñ bi. Waaw kay, kaani xeeñ bu du xonq bi, bii bu vert bu sew bi la. Mais daal dama ko ci bëgg a def ba mu impec. Mbokk yi, persil bi tamit, gis ngeen persil bi nii ngeen ko gisee nii. Boo xasee ba jëndal nii sa persil, ah, ñëw defar ko machin yi, yéen a ma gën a xam, defar ko ba mu baax. Ah, da ngay ñëw, bu la neexee persil bi boo ko filtré, raxas ko, poliré ko ba mu set, mën nga koo def sa benn jus, kaas jus, naan ko. Dafa baax ci yax, dafa baax ci règle, dafa baax ci santé. Waaw, dina am jour ñu ñëw defal leen ko, mais pour l'instant tey ci nokkos bi, waaw, ci lañ koy def. Nokkos bi tamit dafay am tamit jinjeer, am xorompolle, lépp dama ko ciy def. Mbokk yi, yéen a ma gën a xam. Waaw, yu yàpp yi daal dama ko ciy def. Yi nga xam ne nag pour ceeb rek la moo nekk nii. Waaw, pour ceeb bi rek yii daal da ciy dem, mais laaj bi moom dañuy dolliwaat cinq doom yi yëpp dañ ko ciy dolli. Yéen a ma gën a xam. Waaw kay, aha, kon léegi léegi fii ci Bergamo, Italie, Mama Africa, ñi ñoo defar suñu nokkos, ndax dañ ko daan def ci machine bi, waaye tey nag xolli laaj bi, wol ko rek, daal di ñëw nag dëbb ko nag yi ci des, ndax tey bëgguma mu nekk ndox, dama bëgg mu am tuuti mbasa mbasa ay ingrédients. Dellu siwaat nii léegi, dagg nañu suñuy poivron, suñuy oignon, suñuy verdure, légumes yi, kaani salade yi, ñu dagg, defar persil bi. Gis ngeen, daal di dëbb tamit suñu xorompolle, def ko fee, dëbb suñu poobar, daal di amaat suñu jinjeer. Mbokk yi daal, li ngeen gis nii yëpp nokkas la. Kii nag dama ko def mu nekk bu machine bi. Xam ngeen bu machine bi mooy ndoxe nii, foog mu def nii, c'est normal. Léegi tey nag bëgguma lépp ndoxe, mbokk yi, moo tax tey ma bàyyi nii, dama sàjji rek, dama sàjji yii rek. Waaw, ñu def ko suñu nokkos bu baax. Mbokk yi, bu ñu paree nag, gis ngeen, gis ngeen de. Waaw kay, gis ngeen, ah, poivron yeeg ak oignon yeeg laaj bi yépp, gis ngeen, macha Allah, macha Allah. Mbokk yi, léegi dama koy mélanger, yépp laay boole. Waaw, diw olive bi laa sotti nii mu tëmb ci. Léegi nag damay mélanger. Waaw kay, tey duma ko def tey mu nekk poudre, mu nekk comme bii bu brodo bi, comme ndox mi. Waaw, tey nii rek laa koy def, mbokk yi. Waaw kay, dama koy mélanger. Waaw, lii daal xeetu saf safal la boo xam ne macha Allah. Ah, boo paree def ci sa kaani xeeñ. Ah, gis ngeen, lii jinjeer la, lii poobar la, lii xorompolle la. Xorompolle bee nekk nii, dama ko won lépp ci gënn gi. Waaw, léegi moo nekk nii, dama koy mélanger. Waaw kay, mbokk yi, gis ngeen, ah, saf safal yee ngeen nii de. Waaw kay, Mama Africa yii da lay def. Waaw, ah, yu torojo morojo yii, ah, ñi dañu bëgg santé, wér rek la ñu bëgg. Ah, def ci tamit sa laurier bu doy. Laurier bi danga koy wal ak kii persil bi. Aha, yëpp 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 yëpp, surtout laurier bi bu ñu koy fàttee, parce que laurier dafay baax, day raxas deret. Laurier dafa baax ci yaram. Laurier suñu maam yi moom lañ daan dundee. Nokkos yi, gis ngeen yii oignon yeeg, yii oignon yeeg, kaani salade yeeg, poivron yeeg, ah, ak persil yi ak poore yi. Ah, nañ leen koy jël rek di ko def nii. Kaani salade yi nag moom dara du ci doy. Waaw, boo leen paree jël seen di jël seen diw olive. Boo amul diw olive nag, mën nga jël sa diw simple, teg ko ci taal bi ba mu nugg, nga teggi, daal di ko ciy sotti ndànk. Mais du sens de, day nugg rek, nga teggi rek ba mu dal, nga sotti ko ci. Waaw, booy denc nag sa yii, sa nokkos yi, da ciy baax ay verre. Bu leen def dara ci plastique, parce que plastique amul wér, du am santé, doo ci am santé, doo ci am wér gi yaram. Waaw, lépp nañ koy def. Moo tax ñu teg suñu verre yi. Gis ngeen verre yaa ngi nii, ah, raxas nañ, polir yëpp ba mu set. Waaw, mais nag laaj bi nag, sama gars yi, laaj bi daal lu mu gën a baree rek baax ci. Laaj dafa baax ci deret, day raxas deret. Jinjeer ji ñëw na ko. Waaw kay, ah, léegi nag dama koy xaajale ci ñaar yi, ma won leen.
Li lu waral xàjjale bi. Waaw kay, xam nga ay nit boo leen di won te nag bi passé dañ ko daan def mu nekk brodé bi, waaye tey dañ ko sàjj rek tey. Mbokk yi, gis ngeen, léegi nag dama ko séparé. Li waral séparé bi, mbokk yi, gis ngeen brodé bi laay jël nii tey. Bismillah, daal di ko ciy sotti nii nag. Waaw kay, mélange bi tam ma sottiwaat ko nii. Ok, aha, saf-safal daal la ñu wax, mbokk yi. Bii pour ceeb la, moo tax duma ci def jinjeer bi, duma ci def poobar bi, ah, duma ci def xorom polle bi. Léegi bii bu ceeb la, moo tax ma def ci brodé bi rek, tout simplement. Ah, gis ngeen, waaw kay, bii moom impec na. Léegi damay ñëw fii wan leen fii. Bon, léegi damay jël bii def, daal di koy pousse nii, indil leen bi ci verre bi. Mbokk yi, bi ci verre bi, gis ngeen ko, bii lépp luy xeetu yàpp rek, ginaar, yàpp, lépp. Léegi gis ngeen, ok. Waaw kay, mbokk yi, gis ngeen, bii mooy bu xorom polle beeg, bu am jinjeer bi, poobar beeg. Ah, da ngay dëbb sa poobar doom te booleeg sa poobar bu mokk. Ah, def nag laaj bu doy ak laurier. Waaw, def ci nag say oignon, say yéen a ma gën a xam daal. Bii daal mooy saf safalu yàpp ak ginaar bi moo nekk noonu. Bii nag nga xamante ne simple la rek, ah, ay légumes kese la. Waaw, bii mooy pour ceeb, booy togg sa ceeb bu la neexee, booy togg sa ñaari cin. Waaw, sa ñu bàyyi cube Maggi. Cube Maggi yi, mbokk yi, baaxul, nañ leen koy bàyyi. Suñu mag ñi dañ daan gudd fan, ñun xale yi tuuti rek ñu am problème mu vision, am problème mu gàmbay tànk yeeg, yéen a ma gën a xam, ah, ak ay wet ak, ah, léeg-léeg nga jékki-jékki di jàmbat lu nekk. Sama doq sax dañ koy jàmbat ñun xale yi. Ah, déedéet, nañ leen di def yi, baax na. Léegi nag ma ñëw nag, mbokk yi, daal di koy sol ci samay verre. À tout à l'heure. Mbokk yi, gis ngeen, ah, safal yaa ngi nii, gis ngeen, macha Allah. Léegi nag tëj nañu lépp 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 lépp, da nga koy tëj, seere ko. Léegi bu ñu demee nag ba nga xam ne fekk ay une heure de temps, da nga koy mën a jël nag, dugal ndànk sa frigo, di ko tubb, di foog moom, di ko cof, ah, di ko jël, di ko ngameñ ngameñ, di ko ngurumtaan, di ko toggee rek, di ko xëcc. Léeg-léeg nga jël ci sa kudd, sa ñaari kudd, yaa ma gën a xam lu sauce bi laaj rek. Ah, waaw kay, nii daal mettiwul, wax dëgg Yàlla. Te nag diw olive bi, wala sax boo amul diw olive, diwliñ bi, parce que ay nit tam boo leen di expliquer, danga leen di wax lu leer. Waaw, diwliñ bi wala diw olive bi. Diwliñ bi noo koy defee? Danga koy teg ci taal bi, nga daal di koy tàngal ba mu tàng rek, ah, daal di ko ci sotti. Mën na ko conserver ak xorom, moo koy gën a téye, ak laaj bi ak laurier bi da koy gën a téye. Loo ci def rek, macha Allah, macha Allah. Nokkas yaa ngi nii. Waaw, nokkas yaa ngi nii. Fii daal tey lañu génnoon, ah, waaw, di defaral sa nokkas yu baax, di ko toggal sëñ bi ak njaboot gi. Ah, bu tey nag moom ñaari nit rek laa fiy jox, ñaari pot rek. Waaw, sama benn xarit bu baax. Waaw, foog ma ñamal ko ci rek. Waaw kay, ah, yaa ma gën a xam nag. Ah, madame, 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 madame na madame, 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 jël si ko nu mu gën a gaawee. Waaw, nga ñëw jël si sa ñaari pot, ñaari pot yu ndaw laa lay jox. Gis nga bii, xool ko ak bii ñoo fi gën a ndaw. Bu ñëwee ñaar yooyu laa lay jox, kaat yi fi nga koy bàyyi. Waaw kay, am leen jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, nekk leen ci jàmm. Ñoo dellu si waat nii, nekkoon nag ci suñu nokkas yi di ko defaraat. Waaw, tey nag mbokk yi, boo amee sa gënn rek, mën nga def say nokkas ou say verre rek nga denc. Jarul sax ngay am appareil machine bi, même bu fekkee danga ko am aussi da cay gën, waaye boo ko amul tamit mettiwul daal, wax dëgg Yàlla, parce que tey dama ko sàjj rek tey ci gënn gi, wax dëgg Yàlla, ci laa ko dëbb nii. Waaw, li ci des li ma ci xaw a def mu nekk brodo bariwul, gis ngeen ko, wan naa leen ko sànq. Waa mbokk yi, bu ñu paree ñu def ko ci suñu potu verre. Lii mën nañ ko conserver weer, 2 mois. Gis nga yi ñu defaroon ci koor gi mooy soog a jeex. Waaw, yii saf-safal yaa ngi nii. Ah, brodo yi légume la, lépp légume, jinjeer, ay xorom polle moo nekk nii. Soo leen gisee bii ma def ko bu mag a mag bi pour di leen wan ne bii duma ko partager, parce que bii mooy pour yàpp ak ginaar. Am na jinjeer, am xorom polle, ah, am poobar doom, poobar bu mokk, daal di ciy def suñu xorom bu doy ak suñuy nag verdure yi, daal di def kani salade bi, Moo ci nekk vert, jaune, rouge bi, daal di ko ci nokkas bu baax ak tuuti roof, ah, def ci oignon, def ci tamit poivron yeeg, def ci tamit soble bu xonq bi. Xam nga dafa am goût, macha Allah. Moom rek laa ko defaree nii. Lii pour xeet boobu la, xeetu yàpp ak ginaar bii tamit. Biñ ci ñëwee, yii yëpp pour jën yi la. Bu booy togg sa ceeb, booy togg sa ñaari cin, yëpp da ciy daal di mën a dem. Waaw mbokk yi, tey daal fii lañ leen génn loon ci nokkos yaa ngi nii. Waaw kay, ah, mën nga ko def tam sa roof à part tamit, booy roof say jën. Ah, def nañu yoo xam ne tamit dafa des, moo tax defaruñu ko tey, mais yëpp gis ngeen, macha Allah, day raxas deret, dafa baax ci santé, surtout laurier yi. Ah, nañ leen di utiliser yi maam yi daan utiliser daal, ci jële ko ci tool yi. C'est très important, baax na lool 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 lool. Mbokk yi, kon safal yaa ngi noonu, lépp lépp ñoo koy defaral suñu bopp. Wax dëgg Yàlla, pratiqué na, gaaw na, sell na, am na jàmm ci biir, am na wér-gu-yaram. Yal na Yàlla may gudd fan ak wér-gu-yaram. Mbas mi yal na ko fi Yàlla génne. Safal yii, ah, ca kaw ca kanam. Nokkasu maam, indiwaat nañ nokkasu maam. Yii mooy nokkasu maam, yii mooy démb. Nañ leen indiwaat démb. Démb c'est très important. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah.